Yonent nag màgg na màgg goo xam ne niroowut ak màgg yi doom yi màgg de. Ba mu juddoo ba am 2 weer booba la raam sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu juddoo ba am 5 weer booba lay jéem a dox. Waaw, 7 weer muy wax de sallallahu alayhi wa sallam. Waaye 9 weeram nag ci la fasaha ba naa mboolem kuy wax ana soo mën na tax bi daal yi képp kuy wax baat, waaw, maa la gën a fasaha de, ndax ci Quraysh laa juddu, namp ci Bani Saalim de. Loolu ci 9 weeram de sallallahu alayhi wa sallam. 10 weer la dund di sànni fett. Waaw, njum guñ ne ndax nit mën na ko jamam jéet. Waaw, bu ko sànnee rek jam ko de.
Alquran nag nose bi nga xam ne ne la ko Yàlla nosee doy na ca. Utbata Ibnu Rabiata ci kilifa Makka yi la bokk. Waa Makka dañ daje bés ne ko Utbata jógal waxal suñ digganteeg waa ji lee, demal seeti ko. Yow dara mënu laa të lijjanti, na nga dem. Su waa ji bëggee nguur ñu fal ko muy suñu buur, su bëggee alal ñu dajale suñu alal yëpp jox ko ba mu gën a riis ci àddina, su bëggee jigéen ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko, su fekkee jinne ko jàpp ñu dajale xalal wutal ko docteur yi ko faj, waaye na bàyyi lii muy wax. Utbata ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko musuma gis mburtu soo xam ne gaafe na ni yow ci Makka ci sa giit, tasaare nga suñ mbooloo mi, noona le nga ñu indi nga diina juñ xamut. Yaa gën sa baay Abdoulaye. Yonent noppi. Mu ne ko yaa gën Abdul Mutalib. Yonent noppi sallallahu alayhi wa sallam. Mu su fekkee sa baay ak sa maam ñoo la gën a, ñoom waxu ñoon lii, xërëm yi lañ doon jaamu. Su fekkee da ngaa xoote na yaa leen gën nag, waxal. Yonent tontu ko de. Wax ba àggal, yonent ne ko àggal nga? Mu ne ko waaw. Yonent ne bismillahi rahmaani rahim, hamim kitaabun fussilat ayatuhu, jàng saaru tafsil ba àgg ci fa in arado fa qul andartukum saa'iqatan mithla saa'iqati aadin wa samuuda. Muy karkar yi loxo te gémmiñ ak yonent bi ne ko lent la naa la bokk giñ bokk, bul waxati de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu ñib si. Waa Makka nga toogoon di ko nekk, mu teggi leen dem ci néegam tëdd, tëj néegam. Xam ñetti fan ñëw ci ñoom, ñu ñëw seet si ko ne ko ba tey yow lu xew? Yow ñu yéene la di la ne nga ñëw toggi ñu, waxula ak ñun dara. Yow kat dangaa mel ni ku bëgg a jàng kat. Yow woykat, ab woykat rek mën na laa jommal, xam ne yaa fi dàq way. Mu ne leen woy, xam ngeen ne maa fi dàq way, xeeti way yépp xam naa ko, wax ji ma dégg du way de. Ñu ne ko daf laa jabar, mu ne lii du jabar. Ñu ne ko waaje daf laa jabar rek, mu ne du jabar, du way, du mbuxaaba, du njinne, wax leen leneen. Dal di mer nag ne leen ngeen di wax ne Muhammad ab jabar la, mas ngeen koo gis muy mocc ka fas? Xam ngeen ne kii du jabar de. Ngeen ne Muhammad waykat la, xam ngeen ne maa fi dàq way, xam naa rajas, xam naa asaj, xam naa baaru yépp, xam naa ko ci way, waaye mosuma gis wax ju mel ni wax ji Muhammad di wax de. Wax ji suuf gi am nay ren, te kaw gi am na taar, te am na meññat. Wax ji day fay féete kaw ba faw, waaye wax du ko féete kawati ci àddina de. Moom Utbata noonu la te moo wax loolu. Walid ibn Muxayrata wax na lu demee noonu gannaaw ga, waaye ñoom ñëpp terewut bëgg ak cang ak bëgg àddina rek fekk na leen ba tax nangu ñoo topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loxoom lu tedd loolu raay na ca ba tab gàtt ba nga xam ne jututoon te dafa bekkoor ba mën da wëtti gàttab Umm Maabat ba ca yoonu gàddaay ga. Ba mu ko raayee rek xinaat ba daal di fees akam soow de. Mu ratt nandal Sidina Abubakar Siddiq, ratt beneen këll nandal Abdullah ibn Urayqit dabi jaba, natt ratt beneen tëng beneen waaw këll nandal Ammaar sàmm Sidina Abubakar Siddiq, ratt nandal waa kër ga yëpp bañ daj. Mu ratt soog a naan de na saaqil xawmi aaxiruhum shurban, kuy nandal aw nit yaa war a mujj naan de, mu soog a naan de. Ratt ndabi kër ga yëpp bañ fees ak meew, mu gonant dem Medina de. Waaw, Ummu Maabat mi nga xam ne mooy borom bergene ba, jëkkëram fekk ma nga rëbbi woon de. Mu ñëw ne ko meew mi fu mu jógee? Mu ne ko waa jiñ barke la fi ànd de, gàtt bi nga gis day mës da jut te xam ne lofañ moo ko tere woon a wëtti, ci la ratt soow mii de te ñam ànd ak ñëpp. Waaw, nandal na leen, nandal waa kër gi, ndabi kër gaa ngi fees ak waaw soow de.
Waaw, mu ne ko kooku yonent bi ma dégg ne Makka génne nañ ko la, nañ dem ñun jébbalu ji de. Ñëw fekk ko Medina, ñoom jébbalu de. Gàtt boobu am na 30 at gannaaw ga. Waaw, mu judd ak mu juddut ñooyam, waxtu wu ñu rattee rek mu génne soow de. Waaw, ba ci fitna yi Sidina Muawiya ak Sidina Ali, waaw, ca la gàtt boobu de dee de. Tenqal yonent bi rek moo liggéey loolu. Tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam nandal na 1000 yu mar ci seen saasi ndox, leyal na 1000 ñu xiif ci seen saasi ndox. Gara xare Xandax, wax naa leen ne am na 3 fan buy xoor, bu xooree ba ngoon jot du am lu mu dogee rek mu jokkale koor ga, ba jël ay xeer takk takk ko ci biitam de. Fekk na Jaabir ibn Abdullahi yóbbuloo na seen saasi fëriñ de, mi ngi amee itam as mbote. Mu ñëw ci Umu Jaabir jabar, mu ñëw ci jabaram ne ko gis naa ci yonent xiif boo xam ne daal mënuma ko muñ, sama saasi bur si ma dencoon nanga ko mooñ nga rey mbote si ñu rënd ko ci rek ñu leer yonent bi mu lekk de. Daal di ñëw ne yonent na nga ñëw yaag ñaar ci say saaba, yaa kenn wala yaag ñaar de. Yonent ne ko ñam la, mu ne waaw. Mu ne ci ñëw leen seen mbokk Jaabir defal na leen ñam. Jaabir ne man ñu ma agsi sax ci néeg bi ndax xare bi 4000 lañ, yonent xoo na leen ñëpp. Mu dugg si ne jabaram musiba am na de, yonent xoo na xare bi ñëpp ñu ngi ñëw te ñun saa si bur si lañu xam ak mbote si. Mu ne ko du xamaloon nga ko? Mu ne waaw. Mu ne ko rek gàcce du ñu ci daal leen dem. Yonent xam na lu xew. Yonent ak si sallallahu alayhi wa sallam daal di dugal loxoom ca mooñin ma wax loo xam ne lu Yàlla soob. Solo ko hadis bi xamut baat yi yonent bi wax, mu ne wax na lu Yàlla soob daal, daal di ne ko wutal ñeneen ñu la dimbale. Mu wut ñeneen ñu ko dimbale, ñuy tabaxi mbudu ba kër ga fees dell ak mburu. Mu ne mbote si ñu rayoon biit ba rek lañ togg. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne doy na. Waaw, biitab mbote soosa bu defee bagaan ba mu fees ak mburu mu tànq ñeex dagg ci biit bi, waaw, rënde ko, ñoom ñëpp ñu lekk ba desal wacc fa yàpp waa mburu ma. Mu ne xooti leen neneen 80 ba ci xare bi ñëpp lekk ba suur, biit bi mu leen doon rëndale dara wàññeeku ci mbote sa nag. Waaw, waxi noppi kenn laalu ko de. Yonent ne leen de leen lekk tey lelekat na ngeen xam ne at mi at mu jafe la. Seen mbote soosa, waaw, ak seen saasi buru soosa tàggoo ñoo moom di ca lekk di ca lele di ca lekk di ca lele ba ci fitna ji doxoon diggante Seydina Muawiya ak Seydina Ali, ca la ko mbuusam soosa réere rek te dañu ñam woo sa ko jeex. Yonent Yàlla Muusa Yàlla xaraloon na ko baax ba ko nitam ña ñaanee ndox, Yàlla ne ko dóoral doj yi, mu dóor doj wa rek 12 sewnde di balle ca doj wa de. Te bani Israël 12 biir lañ, ku ne am sa sewnde bopp, robinet yooyu balle ci aw xeer, ñoom ñëpp ñuy root ci seen. Waa loolu itam kéemtaan la. Waaye daal ndox muy ball di jóge ci doj, loolu day bët gis na ko ba tey. Waaye yonent moom keroog xareb Tambook bañ manqué ndox, saaba yi 30,000 lañ ci nit. Sidina Omar ne ko ñaanal mosuñoo texee di ci sag ñaan. Ba mu tooyalee loxoom la ko teewle yaa nga ball ca diggante baaraamam yi tedd ya de sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne ndox mu jóge ci xeer rey, wax dëgg Yàlla gis nañ ko ba tey. Waaye ndox mu ball ci jóge ci diggante baaraam, diggante yàpp ak caas, ndox di fa balle, nit ñi di ca naan, di ca wagg seeni gëléem, waaw, di jàpp ka sangu janaba boobu day way jëkk ak way mujj kenn mësu ko cee gis de. Quraysh nañ ko duñ la gëm mukk lu mooy nga xotti weer wala ca asamaan mu def ñaari xar-xar, yaar yëpp daanu ci Makka ba jëbelu Abi Xubays nekk diggante ñaari, waaw, ñaari weer yi rek. Feeg defuloo loolu bul ñu waatati. Yonent ne ñëw leen, waaw, saamee ngeen gëm, ñu ne waaw. Mu daal di taxaw o Seydina Ali ibn Abi Talib ak Sayyidatuna Fatimatu doomam bokk Asan ak Useynu ñaan, weer wane tàcc toj ñaari toj toj ne bëpp daanu diggante Abi Xubays nekk ci diggante yaari toj toji weer wa def.
Mu ne seede leen, seede leen. Ñu ne lii njabar la. Balaa ñoo gëm ne weer wi ci boppam a toj, ba tax nit ñi bàyyi ko ci bitim réew, ñëpp ne gis nañ weer wi toj de, daanu ji Makka de. Ba subaa xaafida fu nekk ay doxkat bàyyi ko fa, ñu laaj leen, ñu ne gis nañ kéemtaan, gis nañ weer wi toj biig. Waaw, daa def ñaari toj toj yëpp daanu ji Makka de. Ñu ne sihrun mustamirun, njabar la koo xam ne daal daj na àddina yëpp de. Moom la Yàlla wax na pencam Yàlla jege na, weer wi xotteeku na ba noppi. Ñoom buñ gisee kawteef mu gisaat bu yonent bi feeñal, ñu ne njabar la de. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Woy jëkk woy mujj, kenn mas da jéem a gaarlu weer wa de. Ba léegi ni ña xam-xam yu bees yi ñi ngi jéem a yóotu ji weer wa. Ki dem ki amul benn après nag xotti weer woowu mu ñëw fekk si ñu ci suuf. Waaw, mu delloo ko, mu delloo at fam nekkoon. Waaw, kooku day, waaw, way jëkk way mujj. Waaw, moo ci tudde mu gisaata ngoo tenqal yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam delloo na bët ci Qataadata Ibnu Nu'maan. Qataadata Ibnu Nu'maan ci jàmbaari yonent bi la bokkoon sallallahu alayhi wa sallam. Keroog xare Uhud bañ ne yonent xoote na rek, waaw, mu daldi njëlu rek, daldi dem ca xare ba de, di xeex di xeex bañ luqi bëtam de. Waaw, ba bët ba rot ci suuf, mu for ko ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko luqi nañ sama bët, gis nga ko. Mu ne ko boo bëggee ma delloo ko ci mu mel na meloon, boo bëggee it ma fay la bët ci aljana de. Mu ne ko ah, bëtam aljana day ku nekk bëgg na ko, waaye damaa jëlab seet biig de, su ma ñibbee ak benn bët day defe naa du ko neex de, dellool ma sama bët moo ma gënal. Yonent delloo bët ba, waaw, daal di ko raay rek mu mel na meloon. Xataada na ne giiru dundam suy wanentit benn bët bàyyi wanent, waaye boobu moom wanent dootu ko laal de. Yonent daana def sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ni dafay xebal ab séet, dana ko may lëf ci gëtt, mu am séet bu muy xebal nag bu duut gëtt amut, mu ne duyal leen ma ci sam-sam, ñu duyal ko baag ci sam-sam, mu def ci loxoom rek ne ko yóbbul di gëttoo. Ndaw sa dem dëkk ba yépp moo ci dàq gëtt ba ñëpp dañ koy ñaan ci gëttam di ko def ci seen waaw gëtt rek te de, ndax yonent tafli ca baaga bu sam-sam bi nga xam ne moom la ko xebale woon de muy gëttal. Abu Hurayrata mas naa am mbuus soo xam ne ay tàndarma yu néew ci nekk, mu ñëw ne yonent man de lii rek laa am ci dund lu ma dundalee sama kët. Mu ne ko yóbbul de ci natal sa kët te bu ko nat, dugal ca loxoom rek ne ko yóbbul sa mbuus dencal bët bu set nang ci natt njël, waaye lu yàgg yàgg nag bul ko natt. Abu Hurayra na ne dii def li yonent yi dund ci laay njëlu, dii def li Babakar di dund, dii def li Omar di dund, ba ñu rey Seydina Usmaan ca fitna jooja la ko mbuusam soosa réere moom itam de. Waaw, mu soog a soxlaati beneen njël de. Yonent sallallahu alayhi wa sallam daf daa def buy xebal xare, waaw, laa budda mu wutal leen lu ñu yóbbuloo de. Benn xare nag mu xebal leen, su tuut lu mu leen jox, amul dara lu mu leen jox, mu ne dem leen duyal ma mbuus ci sam-sam, ñu duyal ko mbuus ci sam-sam rek. Waaw, mu dugal ci loxoom ne takk leen takk, mu ne leen dem leen bu leen ko tekki fee xiifu leen. Bañ doxee ba digg bëccëg ñu xiif rek tekki mbuus ma, fekk mu fees dell waa ak kabilem ak tàndarma waa ak i dax de, ñu lekk takkaar rek tey de moom la ñuy lekk. Ñoom xare boobu ba dem xare ji ba ñu bisi de kenn waru leen a dàq de.
Salmaanul Farisi benn waay la woon boo xam ne baayam daf doon jaamu xiram. Bu ko xebalee dana dem jaamu ji xiram ba nag. Moom mu rem romb benn église, benn labbe nga fa, booba diine labbe rek mooy diine. Bu ñëwee rek jàdd ca labbe ba rek di déglu waat yi labbe bi waat ba ngoon jot mu ñëw. Mu ne ko foo ne woon? Mu ne ko maa nga woon ca labbe ba di déglu. Mu ne ko demal fa ma la xebal, suñ diine jee gën diine labbe ba. Mu ne ko mukk, su diine labbe bee gën suñ diine, ndax moom ci Yàlla lay xoote te ñun ñu ngi jaamu ay doj. Baay bi wax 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 wax, mu taq ci diine rek gëm diine Yàlla. Ba labbe booba dee, mu ne ko diine ji ana fu ma ko mën a xameeti boo dee? Mu xebal ko ca benn dëkk ca Mawsal, mu dem Mawsal. Ba labbe booba di dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw, kooku it xebal ko ci beneen labbe ca Amoriya. Kooku itam ba muy dee, mu laaj ko ne ko sa gannaaw fu may jëlee diine? Mu tegtal ko beneen dëkk, waaw, ca Rome. Naa ko def muy dem, kooku moom xuruj jaay ko ne jaamam la, ay nit ñu dëkk Medina jënd ko, mu ñëw indi ko Medina de. Te fekk daana dégg nag ci téere yi jëkk yi ñu ne yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi te mooy gën ci yonent yi te mooy mujj ak yonent yi, dana lekk hadiya, du lekk sadax. Te tampe bi tampe yonent yi ne mooy mujjantal ak yonent yi,
Yàlla tampe na ko ci jogareem ji rek te leen mooy xaatimul anbiyaa yi. Salman yahud bi ko jënd nag bon lool di ko liggéey loo rek ba jëmmi bés mu ngi yéeg ci tàndarma di sàkk. Benn waaye bàyyi ko ci rek ñëw ci sang bi di waxtaan ak moom ne ko waaye Bani Xayla te ñoo dof, Bani Xayla te ñooy lansaar, maa ngi leen romb ñu nga sënk benn waaye ne yonent bi Yàlla la. Salman loxe ca kaw garab ga ba daanu ci suuf, ñëw ne ko nga ne loo wax? Sang ba dóor kom talaata ne ko demal liggéey li ñuy wax li ci seyoon. Mu daal di dem liggéey ba wàcc, fekk amoon na tàndarma jum denc, mu ñëw fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am ma sarax la. Yonent daal di fab jox ñum dendal ne lekk leen, mu gis lekkut ca. Ci ëllëg sa mu dellu si indi beneen saa ne ko lii dama la ko jox hadiya, gis naa doo lekk sarax, jox naa la ko nga hadiya de. Yonent daal di tibb lekk xoon yi ñu ne ñoo leen lekk. Noonu ab dëj xew, yonent génn jëm ca dëj ba, Salman di dox ci gannaawam. Yonent xam li mu bëgg, xam ne tampe bi nga xam ne mi ngi ci jogareem ji moom la bëgg a gis. Mu ne ko Salman kaay, mu ñëw. Yonent wak jogare ja wan ko tampe bi yonent gi de sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko man day dama laa gëm te dama bëgg a jébbalu ci yow topp la, waaye daal jaam buñ moom laa de. Mu ne ko jotal sa bopp. Mu ne ko jot sama bopp awma dara. Mu ne ko demal rek laaj sa sang ne ko da ngaa bëgg a jot sa bopp. Salman dem ci sangam ne ko dama bëgg a jot sama bopp. Mu ne ko jot sa bopp? Mu ne waaw. Mu ne ko jëmbatal ma 300 tàndarma bañ meññ ba noppi ma soog laa wax lu ma lay sas de. Mu ñëw ci yonent, yonent ne ko naa ko jëmbatal 300 tàndarma bañ meññ mu soog a waxante ak man jot. Yonent ne Salman lansaar may leen ma njëmbat, ku ne dem ci sa tool buddi dajale 300 njëmbati tàndarma indi ko de. Yonent ne gasal leen ma 300 pax te bu leen def dara nag ba ma ñëw. Ñu gas 300 pax ñëw, pax tàndarma gu ne yonent jëmbat koog loxoom ba tool ba daj. Lu may genn Sidina Omar jëmbat ca genn. Ba nawet bay xóotal rek tàndarma yëpp tagal meññat, lu may genn ga moom nekk fa mu newoon rek génn gut pax ma de. Yonent ne waaw lu dal tàndarma gi de, yëpp a ngi meññ moom jógut fi ñu ko jëmbate woon. Omar ree ne ko gii de maa ko jëmbat. Mu ne ko lu taxoon nga di ko jëmbat? Mu ne ko dama defoon ne ngay liggéey rek ma di la dimbale, xam nga ne kéemtaan ay feeñ si de. Yonent buddi ko jëmbataat ko mu daldi meññ de. Salman yonent ne ko demal na nga laaj sa sangal lu mu lay sas ci alal ba nga moom sa bopp de. Mu dem mu ne ko jox ma 40 uqiya, 40 dollar yi wurus. Yonent fekk mi ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab ganaar ci wurus. Mu ne ko yóbbul nga fay ko ci. Ah, mu ne ko 40 dollar naka lay génne ci lii? Mu ne ko demal rek nga fay ko. Ñu dem sang bay peese, ngi amee tuuti wurus lu toll ni nenab ganaar ci wurus. Mu ne ko yóbbul nga fay ko ci. Ah, mu ne ko 40 dollar naka lay génne ci lii? Mu ne ko demal rek nga fay ko. Ñu dem sang bay peese ay dollaram ba 40 dollar yi génn ci nenab ganaar ga. Salman ne wurus maa ngi dellu si, xaw ma ba may dem ak bi may dellu si lu mu ci ëpp. Salman daal di gore de.
Jant bi itam sona. Benn bés Seydina Aliyu, yonent dafa julli takkusaan ba noppi geganu ci luppam nelaw, te moom Seydina Aliyu julleegu takkusaan. Yonent nelaw xeewu ba jant so, mu xeew ne Seydina Aliyu ndax julli woon nga takkusaan? Mu ne déedéet. Mu ne yow jant bi, Aliyu ci topp ak yonent bi la nekkoon de, ba julli takkusaan faat na ko, delluwaatal ci takkusaan ba Aliyu julli de. Jant ba ne bu xéet gannaaw bu mu soxoon ne dar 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 ba ñëw ci muxtaaram takkusaan. Seydina Ali julli takkusaan ba noppi, jant ba dellu sowaat de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi nay mujisaat yoo xam ne ci loxoom la feeñ, loxoom lu tedd loolo.
Bu Yàlla masa yónni daf lay jox kéemtaan goo xam ne dana dëppoo sa jamono. Ñépp ñu am xel danañ xam ne rek lii du jëfi mbindeef de. Su ko defee rek loola moo taxaw taxawaayab Yàlla, mu taxaw ne sama yonent bi wax na dëgg, lépp lu mu wax maa ko wax. Yonent Yàlla Muusa dafa daje woon ak jamonoy njabar. Misra njabar rek lañ fonk. Moo tax Yàlla jox ko xeet woo xam ne su ko ngëbee muy xet, su ko sànnee mu nekk jaani ñàngoor, su ko jàppaatee mu dellu nekk xet. Loolu moo gisaat la goo xam ne dafa xaw a xeetoog njabar la nga xam ne moo xewoon ci jamonoy Muusa de. Yonent Yàlla Isaa ba ko Yàlla yónni, daf ko yónni ci jamono joo xam ne ay mbas dafa bari ak i feebar yoo xam ne kenn mësu koo gis ci àddina. Docteur rek lañ fonk ca jooju jamono. Yàlla daal di ko jox moom itam mu gisaat kéemtaan koo xam ne ku feebar su la raayee rek nga wét, ku silmaxa su la raayee say bët dellu mel na meloon, ku amee jàngoro ju réy ji su la raayee nga dellu mel na nga meloon, ku dee sax bu ko neexee mu dekkal la. Ñu xam ne lii du Du mbidam doomu aadama, mbidam Yàlla la de. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko ci yaaram. Yaaram ñoom fasaa ak balaaxa rek la ñuy tiitaroo, wax ju xéemu nga lakk ci arab, lakk yoo xam ne ku ko dégg rek mu xéem la. Loolu mooy seen tiitar. Moom it Yàlla jox ko Alquran, mu lottal way jëkk ak way mujj. Kenn mës na gis ci àddina lu fasaaxaani Alquran ak lu balaaxaani moom, ak nose bi nga xam ne tey moom la Alquran lamboo de. Yàlla wax na ne: qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haadal qur'aani laa yaatuuna bi mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahiran. Bu nit ak jinne ñépp daje woon bëgg a def lu mel ni kaamil bi, koy dinañ ca lott, duñ ko mën de. Ñu nangu loolu. Mu ne faatu bi hasri suwarin mislihi muftarayatin, indi leen 10 saar sax, waxawtuma kaamil bi, 10 saar it ñu lott ca de. Mu ne faatu bi suratin mislihi, indi leen wenn saar rek, loolu yi lott nañ ca. Wenn saar wu day ni inaa ataynaakal kawsara, nit ñi lott nañ ci def ko mu mel ne Alquran de. Te inaa ataynaakal kawsara yetti aaya la. Kon yetti aaya yu nekk ci Alquran kéemtaan la ci kéemtaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Alquran mat na 6000 ak 70,001 ci aaya. Kon Alquran lamboona lu ëpp 2000 ci mujisaat de. Ñetti aaya yu ne mujisaat la, te 6000 la ak lu topp. Bon mat na 2000 kéemtaan Alquran rek. Li gën a xéemu ci Alquran nag mooy wàcc gi mu wàcc ci yonent bi nga xam ne moom lu muyu la. Yonent mës da jàng, mën da bind. Turam Muhammad sax boo ko bindee jox ko, mënu koo jàng, mënu koo bind itam. Ba noppi téere bi wàcc ci moom lottal way jëkk ak way mujj de. Nga xam ne ku fasaak ku lott ñoo xem fi ci wetu Alquran de, kenn mënu cee def lu mel ne Alquran de. Ba nga xamee ne téere boobu wàcc na ci moom, loolu rek waroon naa doy pour ñu gëm ko de. Ni ko Yàlla bindee moom ci boppam, jikko yi nga xam ne moom la ko Yàlla jikkoole, loolu rek doyoon na, waaw, pour ñu gëm ko de. Ñoo ko tuddal seen bopp Lamin, ñoo waxal seen bopp ne mës da nar. Ba nga xamee ne yónni nañ ko sallallahu alayhi wa sallam, te muy bind jëm ci buur yi, ba leetaram di dem ci Hiraqla, ki nga xam ne mooy Kaysar, fa la fekk mbooloo ci Quraysh, Abu Sufyaan nga ca. Ba leetaram yonent bi ñëwee ci Kaysar, mu ne xoo leen ma ci dëkk bi képp ku fi dëkk Makka. Ñu xoo waa Makka yépp, ñu daje ci këru nguur ga. Mu ne leen ku ko ci gën a jege? Abi Sufyaan ne man. Fekk na booba ku bokk ci Bani Abdu Manaaf, moom rek a fa teew de. Mu ne leen dama leen di laaj waa jile, ne mbooloo mi déglu leen ko kat, moom laay laaj, moom mi ko gën a jege. Su waxee dëgg ne leen dëgg la, su fenee ne leen ko fen na. Yaaram nag ñu wax ko fenkat rek, moom la gën a bañ ci àddina. Abu Sufyaan ne su taxutoon ak loolu danaa fen fen yu bari, waaye daal ragal naa ñu nettali ay fen jële ko ci man rek. Moo tax ma muñ, ma takk sama dënn rek wax dëgg de. Mu ne ko dama lay laaj, waa jile nga xam ne moo feeñ ci yéen di xoote ne ab yonent la, moom laa leen di bëgg a laaj, ndax xam na askan wu mbokk ci yéen? Ah, mu ne waaw, moom kay borom askan la. Mu ne waaw, ndax ay maamam dañ doon buur? Mu ne mukk, mas da am maam ju da buur. Mu ne ndax kenn mas naa wax loolu ci yéen? Mu ne kenn mësu koo wax ci ñun. Ndax daana fen? Ñu ne mës da fen, mësuñ koo xamal wet na fen de. Mu ne waaw, ndax ñun ñaa ngi koy topp? Mu ne waaw. Néew ji doole yee koy toppam am ñu rëy ñu rëy lu ñi? Mu ne néew di doole yi ñoo koy topp. Mu ne waaw, ndax da ngeen xareek moom? Ñu ne waaw. Na seen xare mel? Mu ne xay xay loola de, bu teyee ñu gañe ko, boo ëllëgee mu gañe ñu, waaye kenn mën da am woon la gannaaw, kenn mën da damaraayam de. Mu ne waaw, ndax dana xuruj? Ah, mu ne mosuñoo xuruj, ci la wéyoon de, waaye ci diggante bii nag Ñi ngi waxante waxante boo xam ne xamuñ dana huru jëm déet. Mu ne foofu rek laa mën a borxole si mbaat su ma ko xam, su ma ko coppatee tuuti. Mu ne ah, ñi ngi toll ci hóolwante gu xees goo xam ne xamuñ nu mu cay def de. Mu ne waaw. Lu muy wax, lu mu leen di digal? Daf ñoo digal ne nañ bàyyi suñ, buñ jaamooti doj yiñ doon, suñ bàyyi doon jaamu. Nañ jaamu Yàlla rek, te nañuy wax dëgg, te nañu fegu bàyyi njaaloo, te nañuy matal wëllëre de, te nañuy jokk ak bokk. Mu ne waaw, ñi ko topp danañ ko topp ba mu yàgg ñu murtat ngir sikk dara ci diine je. Ñu ne ko musula am. Moom kay koo xas sopp kay bët bu set nga attan koo jote sa bopp ak sa ndey ak sa baay. Mu ne ko laaj naa la ndax waa ji boromu askan la, nga ne waaw. Yàlla ku muy yónni fay fekk nga am askan. Laaj naa la ndax ay baayam ay buur daf ci ne woon, nga ne déedéet. Su fekkoon doomi buur la, doomi buur a gën a bëgg nguur, ma ne dafay wut ak pal rek. Nga ne doonut ak pal, ku doonut ak pal xelam du nekk ci pal. Laaj naa la ndax ñu doxadi ñee koy topp am ñu rëy ñi, nga ne ñu doxadi ñee koy topp. Loolooy xaada Yàlla, yonent bu fi Yàlla masa yónni, way doxadi nit ñi ñoo koy topp, way rëy ñi dañuy bañ de ba xalaku. Laaj naa la lu muy digle, nga ne topp Yàlla ak wax dëgg ak fegu. Laaj naa la ndax dana xuruj, nga ne du xuruj. Laaj naa la ndax ñi koy topp danañ murtat ngir sikk diine, nga ne déedéet. Su fekkee li nga may wax dëgg la, waxuma Makka ga ngeen di xëccoog moom de, waaye fii ma teg sama tànk yi dana ko moom de. Man day su ma xóoroon ne mën naa jot ci moom, maay raxas tànkam ya te maay fopp dàllam ya de. Xamoon naa nag ne ab yonent dina ñëw, waaye moo ne ci yéen lay bokk. Mu ne foofa coow jib ci néeg ba. Ñoom bañ génnee Abi Sufyaan ne bismillah Ibnu Abi Kabsata mile ñuy weranteeg moom ca Makka, buuru Room di ko ragal fii ci Room. Ah, man kii jaaxal na ma nag. Ne foofa la sama bakkan tàmbalee di mokk. Benn ma Yàlla jubal ma, ma dugg ci diine lislaam de.
Abubakar nag dafa traité woon ca Saam, dajeeg am màggat moo xam ne dund na lu ëpp 300 at. Ba mu taseeg moom, mu di ko seet, di ko seet ba mu yàgg, mu ne ko: "Xëñal sa biir bi waaye ma seet." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu wax ko ko, ne ko yonent bi def ci yonent yi day, su feeñee ñaari nit a koy jëkk a gëm. Kenn ka mbañam rus la, kenn ka waxambaane la. Waxambaane wa fecc xaakoon it lënt ci xam-xam la. Waaw, xuusaakoon ci, waaw, géeji dee la de. Waaw, waaye mag ma, mboolem melo yi ñu waxoon ci moom yépp gis naa ko ci yow de, lu may bu ne ci biir bi de. Waaw, Abubakar huñi biitam mu won ko ko. Waaw, mu ne ko: "Yow mi yow la de." Dal di yóbbante yonent sallallahu alayhi wa sallam, ne ko, yow yóbbante ko ci yonent, ne ko soo demee ne ko dund naa lu ëpp 300 at, maa ngi ko doon fuuglu, bëgg saa yu feeñee rek ma gëm ko de. Su fekkee dee naa te Yàlla may ma ma gis ko, na seede na ci xeetam laa bokk rek, tey de man gëm naa ko. Abubakar jóge Saam ñibbisi, doxam ñaari weer. Ba mu ñibbisee rek ne lu xew sama gannaaw ci Makka? Ñu ne ko mbir mu rëy xew na fi sa gannaaw de. Mu ne lan? Ñu ne ko jidima Abu Talib bi nga xamoon day Muhammad yonentu yonentu lu ne de. Sidina Abubakar dal di jëmali yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Yonent itam yëg na ko, waaw, ci wayu gi. Dal di ñëw jublu si Babakar rek, ñu tase. Bañ tasee, mu ne ko: "Yow Abubakar, Yàlla yónni na ma ma jëm ci yow ak jëm ci mbooleem nit ñi de." Mu ne ko: "Yàlla la yónni?" Mu ne ko: "Yàlla ma yónni." Mu ne ko: "Lu ci luy sa tegtal bu may mën a xame ne Yàlla la yónni?" Mu ne ko: "Màggat ma nga taseetoon ca Saam." Abubakar ne ko: "Loolu du wax. Màggat ñi ma taseet ci Saam kenn mën da xam nañ day." Mu ne ko: "Màggat ma doon seet ci yow mandarga ya te yóbbante la bayti ya, kooku laa wax de." Mu ne ko: "Loolu ku la ko wax?" Te ca Saam laa xewe woon, te man rek ko fekke woon, kenn ñëwut Makka moos di ko nettali. Waaw, mu ne ko kooku, mu ne ko Ruuhul Qudus ma ko wax de, kii Jibril de. Waaw, mu ne ko tàllal sa loxo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Abubakar dal di jébbalu.
Lor ju nekk nag lor nañ ko ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la waykat bi di wax ne bul jortu bi noon yi di lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla daf ko seetaan wala daf ko wacc. Yàlla seetaanu ko, wacc ko. Jépp lor ju ko jot, jotoon na yonent yi nga xam ne ñoo ko jëkkoon. Ndax mbit mu tat, nattu bu tat, kooku fay fooralu nit ak Yàlla, daf koy yokk maqaama rek tey de. Daldi léeb Bu fekkoon ne wurusu ngalam lakk ko ci safara dana wàññi dara jaam. Bon kenn du taamu balaa ngaa jariñoo sa wurus def ko ci safara de. Ni nga xam ne ni la safara di sellale wurus nag, noonu la nattu di sellale nit Yàlla de. Moo tax Yàlla di nangu yenn jamono yi nit Yàlla yi nattu di leen laal de. Waaye xam ngeen nag ne bari na loxo lu jóg jëm ci yonent bi, Yàllaa ko fekk de. Te booba xéefar yi bari nañ, te booba lu nekkat ñeme nañ ko. Su fekkoon Yàlla seetaan na ko, kon xéefar yi boom nañ ko de. Nit ñëwoon na bëgg koo rey. Sa xawras yoot na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare Zaati Anmar. Bañ xare ba xare ba jeex, yonent jàll xurwa dem ba sori saabaam ya, gis genn garab mu wékk fa jaaseem, sumeeku di sangu. Xawras séen ko ne Muhammad a nga na le sori saabaam ya, xamewut genn gànnaay. Yàlla na ma Yàlla rey suma ko rey tey. Dal di fab jaaseem rek di raam, di watatu, di watatu, di watatu baag si yonent sallallahu alayhi wa sallam fa mu fekk, fa mu taxaw, xacc jaaseem ne ko: "Kuy dox sama diggante yow Muhammad tey? Kuy tere ma rey la de?" Yonent ne ko: "Yàllaay dox sama diggante yow." Mu xacc jaasi ja rek, loxo ba lox, mu ànd ak jaasi ja daanu ci suuf. Yonent sol yéreem, dal di ñëw fab jaasi ja xacc, ne ko: "Kuy dox sama diggante yow?" Mu ne: "Kenn, xanaa sax mbaax rek de." Yonent ne ko: "Waaye man maa yow mbaax." Sànni jaasi ja bàyyi ko. Booba bu Yàlla nangoon na jaasi ja, bu Yàlla nangoon, kon keroog foofu la bakkanam yonent dem. Abu Jahlin bam ne dana rey yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, loosu kuyel gëlëm moo ko dogandu, loo xam ne ngaamu ko waang ca asamaan, ngaamu suufaa ngay tege ci bopp bi yonent ba sallallahu alayhi wa sallam de. Ana Ummu Jamil, jabari Abu Lahab, ba tabbat yada Abi Lahabin wàccee, Ummu Jamil jabari Abi Lahab dafa ne: "Muhammad man lay xas." Dal di xenu tëngab doj ne fu ma fekk yonent rek toj boppam de, te kenn du ko mën a faj. Di dox ba ñëw fekk yonent a ngi toog, mu romb ko ñëw ci Sidina Abubakar mi dend ak moom, naa ko: "Ana sa waa ji? Wan ma ko ba ma rey ko de." Abubakar naa: "Yonent gisul la." Mu ne: "Na may gisee, ndax silmaxa mën naa gis jant?" Mu dëdd rek naa: "Su ma ko gisoon tey ma toj boppam de," waaye gisu ko de. Ca xareeb Xaybar, ca Xaybar yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Abubakar ak Sidina Ali ak mbooloo ci saaba yi. Booba ñu ngi xooloon teg yahood yi. Bu yahood amee soxla ñëw ci jullit ñi, jullit ñi dimbale leen. Su jullit ñi amee soxla ñoom it dem yahood yi dimbale leen. Yonent di dajale daye joo xam ne daf ko bëgg a fayal nit, ne nañ dem ci yahood yi ñu dimbale ñu. Ba ñëwee rek yahood ya dal di dem ne ñu dem booltoo, waaw, sakkal ko daye ji. Dem benn waay ñu di diisoo rek ne ana kuy dem yéeg ci kaw machine walukaay bi tiim kër néeg bi, na ko fay fab rek tiim ko toj boppam bi benn yoon rek ñu noppalu. Jibril ñoo wax ko ko yonent rek, yonent daal di ñibbi Madina. Tàgguwut sax ñi màndatoon. Bañ seetee xam ne yonent bi dem na, xam ne liñ doon fexe nag. Rek Sidina Abubakar muñ ak Sidina Ali ñu àndoon ak moom muñ muñ gisuñ dara. Ñu ñëw fekk si yonent sallallahu alayhi wasallam, yonent wax leen li xew de. Ñu del si yeneen yoonu ñaareel. Seynabu bintu Haris dégg na ne yonent bëgg na yàpp, te yàpp gàtt la ci gën a bëgg, te tànk yee la ci gën a bëgg. Mu daldi rey gàttam, poson ko, poson poson ba nga xam ne ku ca lekk tib rek ñibbi àlaxira. Daldi ko wàjj rek ñëw tegal yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Sama hadiya ngoog." Yonent daldi fab rek mat. Waaw, gàtt ba wax ñëpp yi dégg ne ko: "Bul ma lekk, poson na ci man de." Yonent ne: "Yëkkati leen seen loxo." Gàtt bi ne poson na ci nekk de. Waaye tib booba mu ca sexoon, waaw, mujj na def ay jëyit nii ci, waaw, denq leñam yi moom yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ba ci hoppi hoppam ji mu génne àddina, na ne: "Poson ba ma lekkoon ca Xaybar dañu di ma daane ba léegi, yëg naa nag ne dog na sama mbuum xol gi de." Yahood lépp lu yaay ci àddina ci ñoom la bàyyi ko de. Ne nañ ñoo rey Iisaa. Yàlla wax na ne waxuñ dëgg. Moom moo yëkkati Iisaa laqi ko ci asamaan, waaye ñoo rey Yaxya de. Yonent Yàlla Muhammad itam ñoo ko doon fexe rey de. Kiis ji xeet gu Yàlla bind mooy yahood bani Israël. Moo tax Yàlla bari nettali seen xabaar ci Alxuraan, seen xisa wallam yépp nettali nañ ko pour ñu xam seen mbon rek. Lu Yàlla bind ci àddina ñoo ci xees, te xay wu ne ci àddina ci ñoom la bàyyi ko, ci ñoom lay dellu de. Yàlla na leen Yàlla.
Kenn mësu koo def, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko def. Ci màngi Hawaasin nag ci la taxaw. Xéefar yi ko doon kontar, ñi ko gënoon a bañ, ku taxaw rek mu may la 100 gëlëm, 200 gëlëm, 300 gëlëm, 500 gëlëm. Lansaar daje nag, xale yi ne: "Waaye yonent bi, Yàlla na ko Yàlla baal bakkaatam li muy def." Ah, Yonent bi xéefar yi nga xam ne bokkam yi nga xam ne barki démb rek ñu ngi xeex ak ñoom, seen deret yaa ngi taq ci suñu jaas yi ba léegi, xalal ji ñëw mu di leen ko séddale wacc ñëw. Ah, yonent bi daal lii muy def kenn xam ko. Yonent daal di xoote nag ne lansaar nañ daje ci benn tant néeg ma fa. Ñu daje, mu ñëw, mu ne leen lu ngeen wax. Mag ñi ne ko ñun mag ñi day waxuñ dara, ay xale yi day wax dëgg, wax nañ ne yonent Yàlla na ko Yàlla baal, mi ngi fab xalal ji jox mbokkam yi te seen deret yaa ngi tax ci suñ jaas yi setagut sax. Mu ne leen ndax gëdëmu leen nit ñi yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu yonent Yàlla? Ah, ñu ne ah kay. Mu ne leen yéen a moom sama dund, yéen a moom sama dee, kon nag bàyyi leen nit ñi ñoom ñu yóbbu gàtt yee gëlëm yi, yéen ngeen yóbbu ma de. Gënalee gisagu leen ko, da ngeen ko gis sama gannaaw, waaye na ngeen muñ. Gannaaw ga Anas na ne gis nañ ko waaye muñuñ de. Bi buri ñëwee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boobu lañ soog a gis gënale, xam nañ ne yonent moom xamul gënale, du def lu mooy lu ko Yàlla digal de. Waaye yonent Yàlla ni meloon boo ko bëggee xam, nit la woon koo xam ne mës da ree ba kekku nga dégg baatam, déedéet, muñ rek sallallahu alayhi wa sallam. Wal masi dox alhuway naa ndànk. Yonent mës da yàkkamti ba waaxu wala mu daw, mës da ragal itam ba yàkkamti mbaa mu daw de, dox ndànk rek, ndax du yàq, ndax du xemeem, du ragal moom. Moo tax ba kenn mës da gis yonent sallallahu alayhi wa sallam muy waaxu de. Wana moo nelawam ixfaaw nga mentu la. Yonent tëdd gànjang di nelaw kenn mësu koo gis de. Boo ko bëggee gis muy nelaw, gis muy nelaw, boo bëggee gis muy jaamu Yàlla, gis ko muy jaamu Yàlla de. Nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti, nelaw tuuti, jaamu Yàlla tuuti, waaye nelaw ba ne xañang kenn mësu koo gis ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu yonent meloon, jëmm la woon joo xam ne dafa digg doomu taxawaay, du njool du ndaama, mi ngi ci diggante njool ak ndaama sallallahu alayhi wa sallam. Su loolu su taxawee moom rek ci nga koy xam, waaye nag su taxawee ak nit ña luñ gudd gudd mu tiim leen de. Loolu moom martaba baa ko ko may. Waaye daal su fekkee nag ni beru na, nga xam ne rek kii du njool du ndaama de, gudd xayibalu ko, gàtt xayibalu ko, ma nga ca diggante ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku weex la, weex goo xam ne dafa ànd ak a xonq. Loolu lu ko waral, yaaram nit ña dëkke teeru weex rek mooy taar fi ñoom, ña dëkk ca kaw ga xonq mooy taar fi ñoom de. Yonent miñ bëgg nag mu rafet ci ñooñ teeroog ñooñ kaw ñëpp, moo tax dafa weex ba noppi, waaw, weex goo xam ne dafa xaw a jëm ci xonq de. Waaye loolu nag ci cëram yi nga xam ne ñooy feeñ ci jant bi nga koy xamee de, nga xam ne jant bi dina ko laal ak ngelaw li. Waaye su summeekoo nag yaram nga xam ne moo ne ca biir malaane nag, kooku moom dafa weex tàll mel ni xeetu xaalis de sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag boppam dafa rëyoon, kawaram dafa sëqoon sallallahu alayhi wa sallam, ay bëtam dañoo rëy, ay yéenam dañoo sëq, ay xefam dañoo sëq, ba kanam dafa yëkkatiku, gémmiñam dafa yaa, ay bëñam dañoo sew, bu ree fay mel ni melax, mooy melax, waaw, wala yuur yuur goo xam ne tey dafay taw de. Dafa gudd ay loxo, gudd ay tànk, waaw, maanaam dafa joti cër, dënnam dafa yaawoon, waaw, dafa amoon sikkim, waaw, bu sëq, waaw, ak i faas sallallahu alayhi wa sallam. Dënnam dafa jàppaloo kawar ba ca, waaw, ba ci jumba xam ne ku dijj yaxi, waaw, yaxi loxo la ak yaxi tànk. Noonu mooy melow jëmm ja. Su melo noonu ba noppi nag nga wax ne reexam muñ rek la, doxam dafay dox ndànk, nelawam nga mentu la de. Meloom daanañ ko melal, inda Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Nday Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent, mu ne duñ dog seen loxo, seen xol dañuy dog de, yonent gën a rafet foofu Yusufa de. Inda Abu Halata daana ko melal, Sidna Ali ibn Abi Talib daana ko melal, Abu Hurayrata daana ko melal de. Waaye doy na ci rek la jabaram wax. Yonent Nday Aysata way na ne ku rafete ni yow sama bët mësu koo gis de, ku mate ni yow jigéen mësu koo judde. Ne su fekkoon ne jigéen ña, jigéen ñi Salixa yi nga xam ne ñoo bëggoon Yusufa bay dog seen loxo ya, su fekkoon dañoo gis yonent, mu ne duñ dog seen loxo, seen xol la ñuy dog de, yonent gën a rafet foofu Yusufa de. Yusufa li muy taaru yépp yonent ko gën a rafet sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Yusufa nag soo gisoon jigéen ñi di nattu ci moom be di dogu ci moom di fitnawu ci moom, moom dafa taaru woon rek. Yonent nag moom dafa taaru ba noppi màgg boole ca. Soo ko gisee da nga koy ragal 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 ba nga xam ne boo dee jigéen sax doo ko ñemee nopp. Soo jaxasoo ak moom nag gis moo gën a xoyof mboolem bindeef Yàlla yi de. Nit daana ko gis rek di karkar yi lox mu na xoyofalal, man duma dara lu may benn waaye laa boo xam ne as njigéen ma jur rek ci Makka, jigéen su daa lekk ay seer rek, waaw, Aminatu mooy sama yaay, duma dara, duma buur, duma dara de. Boo ko gisee tàmbalee gis da nga koy ragal, boo jaxasoo ak moom nag dootoo bëgg a tàggoog moom ngir waaw jikko ju rafet ja de. Kooku le mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Musa ibnu Imran amoon na xeet woo xam ne Yàlla daf ko ca defal ay kawteef. Musa ibnu Imran ab sàmm la woon, jabaram jiñ ko may ca Madiyan 10 at la sàmm mu dik canam, waaye càmm nga yomboon na lool. Bu demee ba ca àll ba rek mu fakk tëdd nelaw, xeet wa soppeeku sàmm di sàmm jur ga ba jafal si ko de. Bu ñëwee ci teen yoor xeet wa, bopp ba nekk baag, la ca des nekk goj, mu duy de. Su guddee bu sampee xeet wa ci néegam mu taal, mu nekk lamp di takk ba bët set di ko leeralal néegam. Waaye xeetu Musa woo gannaaw ga moom la ko Yàlla jox, bu ko sànnee mu nekk jaani ñangoor, bu ko jàppaatee mu dellu nekk aw xeet de. Xeetam woowu kay doy na kéemtaan. Waaye lu ko dendaleeg jambaraay ji yonent bi sànni nag, jambaraay ji yonent téye muy sabal ba ñëpp di ko dégg, mu sànni ko dàq ca xare boo xam ne ay junne lañ. Kooku moo gën a xéemu xeetu Musa wa de sallallahu alayhi wa sallam. Xeetu Musa wa bant rek la, Yàlla di ko dundal ay jamono muy nekk ñangoor, ay jamono mu delloo ko mu nekkaat xeet. Jambaraay yi nga xam nag ne moom dekkaluñ ko, defuñ ko dara, jambaraay kese la, ñëpp a ngi janoog moom. Mu naa subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-azim, ñëpp di dégg. Loolu de moo gën a xéemu xeetu Musa wa de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na nit ñi ci atam bekkoor, ba nga xamee atam bekkoor jommal na leen ca bekkooram yu métti de. Yonent bam gàddaayee dem Medina, taw bi dafa yéex ñàkk a dikk ba am ay at, ba nga xam ne suuf si dafa fëndant ba mel ni ab doom. Muy xutba ci jumaa, benn waaye daal di taxaw ne ko yonent Yàlla ñaanal na nit ñi, ñàkk taw gi xëpp na. Ci tàndarma yi lañ doon dund, tàndarma yaa ngi dee ngir ñàkk ndox, jur gaa ngi dee ci àll bi ngir ñàkk luñ naan, ku tukki mar dog la nga deele. Yonent daal di yëkkati ay loxoom, bu daa ñaan taw dafay dëpp tenq li mu jëm suuf, mu féetale gannaaw loxo yi, mu féetale ko asamaan. Mu daal di yëkkati loxoom. Abu Talha ne ko sa tàndarma ja nga weeroo nag ca weeru waay ba kat kenn wereegu ko. Mu ne gaawal weeri, Yàlla to nandalal jaam yi, Yàlla nandal ñu ba Abu Talha tooy ak tàndarmaam ja ca weeru waayam ba de. Abu Talha ngay xëccoog tàndarma ja ca weeru waay ba, taw baa ngi wala ngaan ci kawam de. Yonent fam taxaw, fam toog ca mimbaram ba, yëkkati loxoom na allahumma asqi biladaka warham ibadaka wansur rahmataka wa ay baladakal mayt. Wàccut mimbar ba lu may taw baa ngay wala ngaan ca sikkimam ba de sallallahu alayhi wa sallam. Benn bés ñaan loo nañ ko taw, mu yéeg ca mimbar ba rek toog waxul dara, taw bi daal di wàcc de, satatatatatatat bay rogaat waaw ca sikkimam ba sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne su Abu Talib dundoon tey xolam sedd de. Moo ana ku may wayal, way leen ma. Sidina Ali ibn Abi Talib ne ko dangaa bëgg ko wax ne wa abyada yustasqal qamamu bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili, loolu nga bëgg ko wax? Mu ne loolu tigi laa bëgg ko wax. Ba muy gone Abu Talib baayam moo ko wayoon loolu. Abu Talib ne sama doom ji nga xam ne sang bu weex tàll la, te xam ne kanamam rek mën naa tax asamaan si taw de, ki nga xam ne mooy bàyyi jidim yi ak miskin yi ak fëggulekat yi de. Loolu Abu Talib ko waxoon ci yonent booba ndaw la de. Bim toogee nag di baaw rek ñaanut sax, xanaa toog xool asamaan si rek taw bi wàcc. Mu ne bu Abu Talib dundal tey xolam sedd de, ndax la mu waxoon am na. Ana ku may wayal? Abu Talib ne wa abyada yustasqal qamamu bi wajhihi simaarul yatama ismatun lil aramili. Abu Talib baayam ma ko doon way way yooyu. Xasi bayti yooyu ñuy ubbee mawlid dafa wane ne tagg yonent bi sunna la. Min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain haysu yuxsaful waraqu. Kooku Abbas ibn Abdul Mutalib moo ko wax, te dafa tagg yonent bi ne ko ndax ma tagg la, ma way la. Yonent ne ko wayal. Mu daal di sadd bayt yooyu tagg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii Abu Talib ci boppam baayam moo ko ko way, li Hasan ibn Sabit, saaba yëpp tagg nañ ko. Waaw, su fekkoon dara xay na ci bon mu xaye leen de sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee nag ne taw ba taw na dale ci àjjuma ja jam ñaane di taw seweteetu guddeeg bëccëg, ma ngay taw saj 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 ba nga xam ne àjjuma ja delsi na. Yonent yéegaat ca mimbar ba, waaja dellu delsi ne ko, ñu ne waaja, ñu ne jeneen waay ne ko yonent bi ñaanal Yàlla taw, Yàlla teye taw bi kat musiba am na de. Ma yaa ngi buut, jut gaa ngi lab ci àll bi, kenn mënatuloo dem marché jëndi loo lekk, waxatuma di tukki ndax taw bu bari bi de. Yonent ne niir wi demal tegul tegeekul kaw Medina te bul tegooti ci kawam de. Niir wane taj lii jëm nii, lii jëm nii rek, mu daal di sebiti sallallahu alayhi wa sallam. Suuf daal di naat nag, suuf daal di riis. Gannaaw boo xamee nag ne yonent génn na àddina ci jamono Sidina Omar, bekkoor dellu ñëw ba nga xam ne raw na sax ba woon ci jamono yonent ba de. Sidina Omar taxaw ci mimbar neew Yàlla, ci sa barkeb yonent bi lañ daa ñaane taw nga dañu tawal. Léegi ñi ngi ñaan Yàlla ci barkeb Abbas ki nga xam ne bàyyi la ci yonent bi, may ñu taw de. Abbas daal di ne yow Yàlla, balaa bu masa xam bakkaata ko sabab, lu ko dara du ko dindi itam lu mooy tuub. Ñun suñu loxo fees naag bakkaat, waaye sëgg nañ fi sa kanam tey ñu ngi tuub de, may ñu taw de. Taw ba taw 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 ba sebeti.
Moo tax foo day gàtt xam-xam yi wax ne jottaliku ci mbindeef ci ñaan daganut, dañoo réer rek de. Daanañ jottaliku ci yonent, boo ne yonent moom yonent la, keneen du yonent. Omar ibn Xattaab kenn raw ko day, moo jottaliku na ci Abbas doomi Abdul Mutalib ki nga xam ne daf ne rek bay tax yonent la sallallahu alayhi wa sallam rek.
Mbooleem téere yi jëkk yépp yonent yi tuddoon nañ ko, ndax Yàlla dafa jaayante woon ak yonent yi ne leen yonent bi nga xam ne moo tax ma bind leen, lépp lu ma leen may moo tax ma may leen ko, mooy Ahmadu. Su fekkee ni ñëw na, ku ko ci jot, koo xam ne fekke nga jamonoom, na nga ma saxalal fii ne da nga ko topp rek te rek yonent yëpp saxal. Waaw, ne ñoom ñëpp ku ci jot jamonoom rek da nga ko topp de. Moo tax ba ku ci nekk da nga seedeloo sa ñuñ jamono ne ab yonent dana ñëw ci mujj ak jamono, nii lay mel, naa lay mel. Waaw, na ngeen seede ne man gëm naa ko de. Tax na ba mboolem ñi jàngoon téere yi jëkk yi xamoon nañ yonent Yàlla Muhammad ci waxi yonent yi ak waxi borom xam-xam yi de. Ba yahood yu bari dara taxul leen a dëkk Madina lu may doon nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàngoon nañ ci téere yu jëkk yi ne yonent bi des ci yonent yi Makka lay juddoo, dana gàddaay ñëw Medina, nguuram a ngay feeñee ci Saam. Waaw, loolu ñoom ñëpp xamoon nañ ko, ba moo taxoon ñu génn gàddaay Bani Qurayza ak Bani Nadir ñëw dëkk Madina. Waaw, ba yonent ba fekk leen fa de, bañ gisee yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ñu ñaan topp ko rek, seen way toppe yi mujj topp yonent. Waaw, dootuñu am ñu leen topp ak yee ñu doon jot ci seen way suufe yi rek, ñu ñaan daal di nëbb, waaye ñoom ñëpp xamoon nañ ko de. Ba nga xamee nag ne waaw, lu feeñal nag ne téere yi yonent yi ñi jàngoon xam-xam yi jëkk yi xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibn Salaam ak Bahira ak Nastora ñi ñoo rawoon ci xam-xam yi téere yi jëkk yi ci jamono yi Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Salaam ba yonent gàddaay ñëw Medina, ba mu dégg ne yonent bi ñëw na Medina, ba ne man danaa ko seeti, am kéemtaan gu jar ma jébbalu rek ma jébbalu, su ma ko gisul toog. Ba mu ñëwee ba ne surtout yonent bi rek dal dina ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ne ko dang ne woon danga ko laaj kaawteef, mu ne xar kanamam bi doy na ma kaawteef, bii kanam du kanam ak fenkat de. Waaw, dal di jébbalu. Na ne Yàlla wax na ci Alxuraan ne mboolem ñi jàngoon téere yi jëkk yi bañ gisee yonent bi xam nañ ko niñ xamee, waaw, seen niñ xamee seen doom yu góor de. Kama yarifuna abnaahum. Alxuraan dafa wax ne mboolem ñi jàng xam-xam yu jëkk yi bañ gisee yonent bi xam nañ ko niñ xamee seen i doom yu góor de. Abdullah ibn Salaam ne wallahi ba ma ko gisee moom laa gën a xam sax ci sama doom ji góor de, ndax sama doom ji góor xaw ma ndeyam xuruj na ma jaam déet, waaye kii moom ba ma ko ne sutt rek laa gis melo yi ñu waxoon ci Tawreet ak Linjiil de. Mu jébbalu. Ba mu jébbaloo ne yonent sallallahu alayhi wa sallam, yahud ay soskat lañ te ay fenkat lañ, kon nag balaa ñoo xam ne jébbalu naa na nga leen laaj maay kan. Waaw, yonent daal di ko dugal cib néeg, waaw, hub néeg ba daal di xoo kilifa yahud yépp, boobu mooy seen Kaab ibnu Lasraf, waa Hayy ibnu Axtab, waa ak Malik ibnu Sayfi. Waaw, mu daal di leen xoo ñu ñëw, mu ne leen du ngeen jébbalu? Ñu ne ko déedéet, ñun suñ diine jëkk sa diine, suñ téere jëkk sa téere. Waaw, mu ne leen xam ngeen ne maa yonent bi nga xam ne jàng ngeen ko ci Tawreet, melo yi nga xam ne moom la ma Tawreet melo leen yépp gis ngeen ko. Ñu ne ko déedéet, am na yuñ gis, am na yu ñu nekk, waaye daal waaw gisaguñ yépp daal. Mu ne leen yéen a ko gën a xam. Kan Abdullah ibn Salaam ci yéen? Ñu ne ko kookoy suñu sang, di doomi suñu sang, ki gën a xam Tawreet tey ci àddina te gën koo jëfe mooy Abdullah ibn Salaam de. Mu ne ko kooku nag su jébbalu woon na ngeen di def? Ñu ne ko kooku jébbalu ci yow, ah waaye loolu jomb na, kooku moo la sut fuuf. Waaw, naka muy jébbaloo ci yow de? Yonent dal di génn, Abdullah ibn Salaam dal di génn ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ne ko moo xees ci ñun, doomi ki xees ci ñun moo ci gën a réer, waaw, moo ci gën a jubari de. Waaw, Abdullah ibn Salaam ne ko lii taxoon ma wax la ko ne balaa ñoo xam ne jébbalu naa na nga leen laaj may kan de. Abdullah ibn Salaam moomu, waaw, mooy ki nga xam ne moo gën a bëri tagg ci Alxuraan rek tey day. Waaw, Bahira nag benn labbe la woon bu nekkoon ci yoonu Saam ba yonent amee 12 at, Abi Talib di dem Saam di yaxantu ji. Yonent ne ko ndax danga ma yóbbaale? Mu ne ko loo bëgg? Waaw, mu gis ne rek bëggut ko. Waaw, bëggut. Waaw, yonent bëggut mu bàyyam dem wàcc ko fi rek tey day. Mu ne ko ban ma yóbbaale la dem. Ba mu demee ba nga xamee àgg na ca digg yoon wa, ñu mu gis ñu, waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu jiitu ko ci ker. Waaw, toog ker gi ba mu fees, mu ñëw, amut fu mu toog ci ker ga, mu toog ca naaj wa. Ker ga na ñore wacc nit ñi ñëw fekk si yonent ba sallallahu alayhi wa sallam dem. Bahira di gis loolu, mu gis itam aw niir woo xam ne daf koy xeral. Niir waa ngi yaaye 10 xasab, gudde 10 xasab, dafay tiim boppam yonent bi. Waaw, lu toll ci 10 xasab rek, bu naaj xasee tàng rek niir woowu dootu tàggoo yonent bi de. Bahira daal di leen lalal taabal, xoo leen ne na ngeen ñëw añ si te bu kenn des. Ñu wàcc yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow des fi wattul ñu suñuy bagage de. Waaw, xalel nga, dañoo invité de. Waaw, ba ñëwee Bahira ne leen ndax amut ku des? Ñu ne déedéet. Mu ne am na ku des de. Ñu ne ko xale bu tuuti rek boo xam ne daf ñuy wattul suñu bagage. Mu ne bu kenn des laa wax.
Du gone du mag. Waaw, yonent ba ñëw sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naa ko def Bayra daal di leen ganale, teral leen lool, dal di ne leen ana ku ko ci gën a jege? Ñu ne ko Abi Talib. Mu wéet ak moom, ne ko xale bii war de tukki de, ndaxte melo yi ne ci moom réeru kenn koo xam ne jàng nga téere yu njëkk yi. Waaw, te yahud ñu xañaan lañ, suñ xasee xam nag ne yonent gi génn na leen ci geneen xeet la jëm, daañu def ci xeeti kañaan loo xam ne kenn mësu koo gis rek tey de. Bon nag waaw, na nga delloo gone gi rek, bul tukkee moom de. Waaw, Abi Talib dégg ndigalam, dal di wàññeekoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu juróom benn yahud dal di agsi ak seeni gannaay rek. Waaw, ne Bayra, waaw, Bayra ne leen lu ngeen di dox? Ñu ne ko yonent bi nga xam ne moo des ci yonent yi, bés ni tey dana wàcc ci dëkk bii de, dañ ko bëgg a gis nag, su bokkul ci ñun rek ñu rey ko de. Mu ne leen ma laaj leen ak laaj. Waaw, moom mbir moo xam ne Yàlla moo ko namm, ndax mbindeef mën na koo fanq? Ñu ne ko déedéet. Mu ne boo nag su fekkee waa ji Yàllaa ko bëgg a yónni, defe ngeen ne moos la Yàlla namoon ci asal, yéen mën ngeen ko fanq? Ah, ñu ne déedéet. Mu ne su fekkee du yonent bi Yàlla nag, su ngeen reyee doomu jaamur tooñu leen ko? Ne ñu ne ah kay. Mu ne leen waññeeku leen yéen, waa ay dof rek ngeen, li ngeen di def du pexe de. Dal di ne Abi Talib li ma la waxoon ngoog. Moo tax waaw yoon woowo Abi Talib waññeeko waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam ba demut saam de. Yonent nag bi mu juddoo mbayam rus la woon ci Makka, ñëpp dañ ko xormaaloon, màggal ko, waaw, teral ko, xoolu ko itam. Lamin lañ ko tudde woon. Seen dénkaane yëpp moom lañ ko daa dénk, ko am sa secret moom nga koy wax de. Waaw, ba nga xamee nag ne waaw alquran wàcc na ci moom nag, muy woote nag, kañaan dal leen, waaye daal musuñ ko dal di neer. Waaw, dañuy gannaaw rek. Waaw, boo xamee ne faddu na day ñu sëgg ci ñi ko topp. Waaw, lor ju nekk ñu def leen ko, waaye moom yonent bi moom rus nañ ko. Waaw, gannaaw ga nag, waaw, yonent di gën di dooleeku rek, di dooleeku nag. Waaw, ba mënatu ñëw muñ, booba la seen kañaan gi soog a feeñ de. Lu gën a métti ci luñ ko def, yonent mas nay julli, waaw, ci jàkka ji yoor yoor. Waaw, ku ñuy wax ay Ibnu Axtab, waaw, Quraysh masuñoo daje nag neen dañ rey yonent bi lu mooy keroog de. Keroog daal dañ ne nañ far ba kanam benn yoon rek. Waaw, ay kii Uqbata ibnu Abi Mu'ayt, ki nga xam ne moo ci gënoon di mbër, dal di ñëw fekk yonent fa mu sujjoot rek. Waaw, mu dal di boole malaanam yi, dal di ko poñe. Waaw, rek bëgg xoote, bëgg ñu dal di ko fekk foofa rey de. Waaw, naa ko def nag. Yonent sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sujjoot rek, faalewu ko. Waaw, mu poñe ko ba nga xam ne yonent bëtam yaa ngi buqee ko de. Waaw, Sidina Abubakar dal di ca bàyyi ko ñëw, dal di ko dóor fettam. Waaw, dal di ne ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, ngeen di rey nit te reyewu leen ko lu may Yàllaay sama borom rek la wax, loolu mooy bakkaatam. Dal di xuloog ñoom. Waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam dal di, waaw, sëlmal nag, dal di jubloog ñoom. Keroog la leen wasa masa wax ñoom itam wax ju naqari, dal di leen: "Ey yéen sangi Quraysh, Yàlla ma yónni ci yéen, te yónni wut ma ci yéen lu mooy ma rendi leen, yéen ñi fi taxaw, te yéen ñi ñëpp danaa leen rendi." Abu Jahl ne ko rendi? Mu ne ko yow sax ci ñi may rendi nga bokk. Waaw, dal di leen jublu nag ne: "Allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Quraysh, allahumma alayka bi Abi Jahl Ibnu Hisam, Uqbata Ibnu Abi Mu'aytin, Umayyata Ibnu Xalaf, Saybatu, Utbatu, Walid, Abul Buxturi." Mboolem kum tuddoon keroog rendi nañ la keroog xare Badar dem. Naa ko def nag. Waaw, booba lañ soga, waaw, njabur nag yonent nag ñu di ko wan lu bon. Gannaaw ga ñu xañ ne nañ def pexe, nañ dem ci Abi Talib mu jubale ñoo yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu daal di ñëw, waaw, ci Abi Talib ne ko: "Yaay suñ kilifa, yaay suñ mag, waaw, mel na ni tey yaay suñ buur. Waaw, léegi ñaaw na ci ñun mu nga dee, ñuy rey Muhammad sa gannaaw, ñu naa baayam dafa dee. Léegi nañ jubóog moom ci sa kanam, waaw, balaa ngaa dee. Muhammad lii mu nekke dara du ci dëgg, bëgg ak cangar rek ko ci joo moo tax muy wax ne Yàlla ko yónni. Dañoo bëgg nag su fekkee loolu la, ñu fal ko muy suñ buur. Xanaa loolu doy na ci càng. Bu fekkee ni bëgg alal ko ci joo, ñu dajale suñu alal yëpp jox ko mbam gën a riis ci àddina. Bu fekkee bëgg jigéen ko ci joo, ñu dajale jigéen ñu rafet ñëpp jox ko. Waaw, tam bàyyi lii muy wax rek tey rek." Abi Talib daal di xoolu yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ne ko: "Ñëwal, sa mbokk yi de bëgg nañoo juboo." Waaw, mu toog. Naa ko def, ñu nettali seen wax wax baagel. Abu Talib ne ko: "Dégg nga li ñu wax?" Waaw, naa ko def. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne leen: "Wala leneen lu mooy loolu? Yooyu yatt yëpp soxla wu ma ci dara, leneen laa soxla de." Ñu ne ko: "Loolu lan la?" Mu ne: "Benn baat rek boo xam ne su ngeen ko waxee, mboolem yaaram yi danañ leen topp, mboolem lakkat yi danañ leen fay galak de." Abu Jahl ne ko: "Gaawal ci boobu baat kay ba ma jox la ko, boole la ci 10 baat." Mu ne: "Laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah rek." Ñu ne loolu nag moom duñ ko nangu. Muhammad, foo ñu jëmee? Ñun ñi nga am tey ci Makka 300 yàlla ak 60 yàlla ak ñett, te ba léegi suñu xaajo yi fajuwut, nga bëgg ñoo yóbbu ci jenn yàlla boo fuñ jëm? Loolu mënuñ ko. Yàlla yëpp mënuñoo nekk benn rek tey dem. Abu Talib nag ne ko: "Ah Muhammad, sa mbokk yi de bëgg nañoo juboo. Bi ñu xattanee fab seen alal yëpp jox la, xattan laa def ngay seen buur, xattan laa denc loo jigéen joo bëgg ci Makka, waaye Muhammad foofu la bëgg juboo mën a yem." Yonent daal di jooy nag sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax waxi taarixam juré ji nag ne: "Wallahi su fekkoon ni dañoo jël jant bi teg ko ci sama loxo ndeyjoor mu di ma lakk, ñu jël weer wi def ko ci sama loxo càmmooy, booy li may wax duma ko bàyyi mukk de, Yàlla ma ko digal de." Abi Talib ne ko: "Fasda bimaa tu'maru", ne ko: "Xóoralal lépp lu la sa borom digal rek waxal. Wallahi lan yasilu ilayka bi jamiihim hatta uwassada fi turabi dafina", ne ko duñ xag si ci yow mukk lu may batalaagee gannaaw suuf de.
Wa nuslimahu hatta nusarra hawlahu wa nasala an abnaina wala lahi ne duma jébbale Muhammad mukk lu may xanaa ba tañ ma nërmalee fi wetam, ma dee fàtte samay jabar ak samay doom, bu boobaa la ñuy soog a am ci moom yoon de. Moo tax keroog xare Badar li xale yi ñëw léegi, waa Abu Ubayda ibn Harith ibn Abdul Mutalib na ne loolu day Abi Talib moo ko way, waaye man maa ko def de. Suma laylal Israa, topp guddi rañaan nag, taraqa héeg na mu fii ci moom, waaw, bi buraaxin ci alburaax, waaw, faasa tam laq alal maali gën ja kawe kawe de. Guddi rañaan ga nag yonent sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ci lañ ko rañaane de. Waaw, ci Makka la rañaane, rañaan mi moo jiitu gàddaay gi. Guddi gañ koy rañaane mi ngi fanaan ci néeg Ummu Hani. Ummu Hani jigéenam Sidina Ali ibn Abi Talib la woon. Waaw, mi ngi tëdd ci diggante ñaari góor, moo tax góor ñu bari tëdd ci benn lal dagan na ci sariyaatu su fekkee ku ne nga ak càngaayam. Waaw, ñu xee yonent ba ca guddi nag, waaw, dal di xotti xol ba, raxasoog ndoxam sam-sam, waaw, dal di ñëw wan ko waruwaay boo xam ne mu ne waaw, mi ngi mel ni waaw moo sut mbaam te dayut ni fas de. Waaw, mooy buraax bi rek tey day dikk ci melow bax la ngir di ko wan ne gawar gi gawar ak jàmm la, ndax fasu guddi mën naa am muy dox ay. Moo tax ñu indi loo xam ne du wut fas pour mu xam ne waaw du wut ay rek tey day. Waaw, alburaax na ba ko yonent bëggee war mu daal di yëngatu tëb. Waaw, Jibril ne ko alburaax, Muhammad ngay defat nii te xam ne mboolem lu Yàlla bind moo ci gën a tedd. Alburaax am kersa nag ba ñaq. Waaw, ñaq woowu ci la gëtt war gi xeeti lat ko la ñuy gën a neex. Waaw, ca ñaq alburaax woowu la jógee de. Mu ne ko dara taxutoon ma yëngatu, lu may bëgg rek mu warlul ma rek. Waaw, texe de. Waaw, yonent ne Jibril daal di ngëb ca dëgal ya. Loolu la war ne waaw, yonent gën malaaka yi di Jibril ci sangam malaaka yi. Guddi rañaan ga moo ngëb ca dëgali waaw alburaax yi rek tey de di ko sant de. Waaw, ne ko war waay bii de, bii nga war nag, na nga xam ne bët be weewi de, fu bëtam dal rek weewa dal di fa dal ca saasa de. Waaw, yonent dal di war alburaax, bët ba dal ci bayti maqadis. Waaw, weewa dal di fa dal. Waaw, Jibril ne ko waqil fii, mu waqi gis jaaru. Mu ne ko jaaru bi ci lay yonent yi daa xeew seeni daaba de, xeew ci sa alburaax bi de. Yonent dal di xeew alburaax, dugg ca jàkka ja. Waaw, fekk mboolem lambiyaa mursalina alfaka xadin lañ, 100,000 ak 20,000 ak 40,000. Waaw, dale ca Aadama ba ci Iisaa, ñoom ñëpp ñi ngi sappe di ko nekk de. Waaw, mu ñëw, waaw, ñu ne ko jiite ñu de. Waaw, yaay elimaani yonent yi de. Mu jiite leen julli ñaar, julleeg ñoom ba sëlmal. Waaw, dal di mar nag, mu ne foofa la mare mar woo xam ne mosu koo mar. Waaw, Jibril ne ko, Jibril dal di ko indil ñetti këll, bii ndox a ci nekk, bii sangara ci nekk, bii meew na ci. Mu fab meew ma de, mu ne est-ce que Muhammad tànn na gëm Yàlla de? Soo naanoon sangara kon sa xeet bi dinañ murtad de, waaye ndokk bi nga xamee ne waaw soow nga naan rek. Mu naan meew ma nag moom yonent ba sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dal di waaw dellu ca alburaax ba nag, alburaax bët ba dal ci asamaan su jëkk, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Ñu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko. Ñu ne yónni nañ ko. Ñu dal di ubbi, mu ne foofa la fekk Adama ki nga xam ne mooy bàyyi mbindeef yi de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bi Yàlla bu yiw bi de. Mu ne mu gis Adama bu xoolee ci wetu ndeyjooram ree, bu xoolee ci wetu càmmoñam jooy de. Mu ne Jibril, loolu lan la? Mu ne ko kookoy Adama, mooy bàyyi nit ñi de. Waaw, doomam yi lay gis. Bu xoolee ci wetu ndeyjooram dafay gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe, moo ko bégloo muy ree. Su xoolee ci càmmoñ nag dafay gis roxoy doomam yi nga xam ne dañoo fasoo texe di, waaw, moo koy jooyloo de. Jibril alburaax bët ba dal ci asamaani ñaareel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Waaw, ñu dal di ubbi. Waaw, foofa la fekk ñaari doomi ndey tax yi de. Waaw, yonent Yàlla Yaaya ak yonent Yàlla Isa ci asamaani ñaareel la leen fekk de. Mu nuyu leen, ñu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani ñetteel, weewa dal fa. Jibril fëgg ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi ci asamaani ñetteel, foofu la fekk yonent Yàlla Yuusuf. Mu ne ma fekk genn wàlli taar moom lañ ko jox de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Jibril, waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani ñenenteel, weewa dal di fa dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, ñu ne yónni nañ ko. Waaw, ñu ubbi. Waaw, foofa la fekk yonent Yàlla Idris. Alburaax bët ba dal ci asamaani juróomeel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg, ñu ne ko kana? Mu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, mu ne foofa la fekk yonent Yàlla Haaruna de. Waaw, mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Alburaax bët ba dal ci asamaani juróom benneel, weewa dal di ca dal. Jibril fëgg ko kana? Ñu ne Jibril. Ko àndat Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu ubbi, foofa la fekk yonent Yàlla Muusa de. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Ba mu ko joxee gannaaw mu yuuxu: Yàlla gënal nga ko ci sama kaw, gënal nga ko ci sama kaw. Gone gu juddu barki démb rek li fasoo dugg aljanna ci sababam. Waaw, moo ëpp bani Israël. Waaw, te yaa ko gënal ci sama kaw rek tey de. Yonent ne Jibril, kii wax lu muy wax? Mu ne ko Jibril, kii wax kana? Mu ne ko Iisa. Muusa ibnu Imrana mooy wax de. Mu ne ko lu muy wax? Mu ne ko dafay xul. Ku muy xule? Mu ne ko boromam lay xule de. Waaw, alburaax bët ba dal ci asamaani juróom ñaareel, weewa dal di fa dal.
Jibril fëgg ko kana Jibril ko àndal Muhammad? Waaw, yónni nañ ko, yónni nañ ko. Ñu hubbi foofu la fekk yonent Yàlla Ibrahim. Waaw, ba nga xamee ne mi ngi ko fekk nag mboolem roo yi, waaw, gone yi nga xam ne dañoo fasoo dee te jëkk géwént yépp, waaw, ba pencam Yàlla mi ngi leen xamee foofa di leen yar, di leen jàngal alquran de. Mu nga wéedu ci bayti Maamoor, waaw, fa Sidratul Muntaha, waaw, ki nga xam ne andaa Jannatul Mawa. Mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw, ne marhaban sama doom ji yiw ji, marhaban yonent bu yiw bi de. Ñoom ñëpp yonent yëpp mbokk lañ ko xooyee, lu muy ñaar Adama ak Ibrahim rek ñoo ko wax sama doom de. Waaw, ndax Adama mooy bàyyi ñëpp, Ibrahima nag mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, naa ko def nag mu nuyu ko, mu tatagal ko, ñaanal ko yiw. Waaw, bañ weesoo Sidratul Muntaha nag, Jibril ne ko ah, man fii laa mën a yem kat. Waaw, jàmm ak jàmm, li ma lay dikkal yépp musuma weesu fii de. Mboolem mbindeef yi jógee suuf seen xéeg mës da weesu Sidratul Muntaha. Mboolem mbindeef yi kaw itam ku ci wàcc ba si Sidratul Muntaha mës da ko weesu de. Waaw, naa ko def nag mu ne ko ci tukki bu tiite nii dana ci maram rabbika wa lam tafal fama ballaghta risalati. Waaw, loolu nëbbu ci wenn xaraf jotal na ko. Mu ne beneen xam-xam jox na ma ko foo xam ne waaw tànn loo na ma, su ma neexee ma jotal ko, su ma neexee ma bañ ko jotal. Maa ngi koy xamal Babacar ak Omar de. Waaw, loolu mooy xam-xam xaarifine yi dëgg-dëgg. Waaw, li nga xam ne lamiñ ñi maj soo bi dina koy laal suñu àggee ca dëgg gu sell ga de. Waaw, nga xam muy doo kéefar. Waaw, kooku mooy xam-xamu Yàlla de. Waaw, Sidina Abubakar, Sidina Omar na ne daanaa toog ak yonent muy wax ak Babacar, dama mel ni lakkat bu dend ak ay yaaram de, du ma xam dara ci li ñuy wax. Ak beneen xam-xam nag boo xam ne Yàlla fasante nag moom ko lëre ne na ko nëbb te bu mu ci jotal dara. Boobu xam-xam moom yonent nëbb na ko de. Loolu mooy xam-xamu mbooti ndogal ak Yàlla de. Naa ko def nag Yàlla wàcce ci moom 50 julli, ne ko sa xeet nañu julli ci bët bu set 50 julli de. Waaw, jox ko yeneen teraanga. Yonent wàcce nag sallallahu alayhi wa sallam. Yonent nag ba mu duggee ci péeb Yàlla ba dafa fàttaliku yonent Yàlla Musaa noonu nañ ko faxla naa lay kay naka bil waadil muqaddasi tuwa, summi sa dàll yi. Yonent mi ngi soloon ay bot, mu bëgg a summi ay botam, ñu ne ko kooku kalim lañ ko waxoon, yow yaay Habib, dëggal ak sa dàll yi yow ci lali nguur ak Yàlla gi de. Mu daldi wax nag ne tayyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla it ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi, zakiyaatu lillahi, tayyibaatu salawaatu lillahi. Yàlla it ne ko salaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu ne salaamun alayna wa ala ibadillahi salihin. Malaaka yi fa teewoon nag ñoo ne ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yàlla waral ci moom julli nag, ne ko su ngeen jullee ba ca mujj ak julli, li nga nuyoo woon pay bi ak li la pay bi nuyoo ak li malaaka yi seede woon, waaw, na ngeen koy def ci seen mujj ak julli de. Loolu mooy taaya de. Waaw, yonent wàcc nag sallallahu alayhi wa sallam dégg dellu si ci asamaan yi juróom benneel ji mu bàyyi woon yonent Yàlla Musa, ne ki gënoon a tab, gënoon a weex ci man ba may dem, moo gën a baax ci man bi ma wàññee ko rek, mu gën a baax ci sama xeet. Mu ne ko na nga def ak sa borom. Mu ne ko sama borom teral na ma, waaw, waral na ci sama xeet 50 julli de. Mu ne ko 50 julli? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa xeet attanuñ loolu, dellul ci sa borom mu wàññi la de. Yonent ne ma dellu, waaw, Yàlla ne ma wàññi naa ci juróom. Mu dellu si Musa ne ko dellu ñu wàññi de, sa xeet duñ ko attan. Waaw, mu dellu si Yàlla ne ko wàññi naa ci juróom. Mu ne dañu ma Yàlla di ma, waaw, dañu ma di bagante diggante Musa ak Yàlla, Yàlla yi di ma wàññil par juróom, juróomi julli, juróomi julli, ba mu des juróom yi de. Yàlla ne ko yow Muhammad, 50 julli laa waraloon ci yow ak sa xeet, léegi waaw desal naa ko muy juróomi julli. Waaw, te dogal naa ne sa xeet benn bu nekk 10 laa koy jàppe de, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Bon nag juróomi julli suñ ko bindee benn bu nekk 10 muy 50 julli rek tey de. Waaw, moo tax Yàlla ne ko maa yubaddalul xawlu ladayya, ne man samay wax duñ ko soppi de. Naa ko def mu des di juróomi julli te yool ak 50 julli yi des de. Waaw, ba léegi nag waaw am nañu ci xeet yi ñoo xam ne dañuy góorgóorlu jéem a saxal 50 julli yooyu bët bu set rek tey de. Boo xamee ne waaw da nga julli ñaar rakkay fajar, waaw, julli ñaar rakkay suba, waaw, julli ñaar rakkay yoor yoor, julli ñenenti rakka jëkk tusubaar ak ñenenti rakkay tusubaar, ñenenti rakka gannaaw tusubaar, ñenenti rakka jëkk takkusaan ak takkusaan, waaw, nga julli timis, waaw, julli, waaw, ñenenti rakka, waaw, boo jullee gee julli 10 rakka, waaw, ak safa ak witar, waaw, boole ko 17 rakka yi nga xam ne ñooy farata yi, loolu 50 képp la de. Waaw, ba léegi moo tax waaw naafila kër yi ñoom di def lim boobu de, ñoom ba tey ñu ngi ci 50 julli ya nga xam ne moo jëkkoon. Julli la Yàlla waral ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne jàll na mbindeef yépp, gis na taare Yàlla ya, waaw, lañ ko jox julli de. Moo tax julli waaw lim tegtale mooy màggal Yàlla ak waaw mucc rek tey de, màggal Yàlla ak xencu taaram ya rek tey de. Waaw, yonent nag dal di wàccaat, waaw, dellu si ci néeg bi mu rañaane woon ci Makka. Waaw, fekk na fi mu tëddoon, xam nga doomu aadama, waaw, bu tëddee ci barab ba mu yàgg dana fa mu tëddoon dana tàng rek tey de. Fi nga xam ne daf fee tëddoon ba yaramam tàngal ko, dellu si na te fekk seddagul de.
Am na riwaayat yu wax ne ba nga xamee ne Alburax baa ngay tëb ak moom jëm Bayti Maqdis, waaw, tañ laayam fel na banqaasab garab, waaw, ba mi moññeeku mi ngi fekk banqaas bi yëngatu dala gudde. Waaw, moo tax rañaan mi noonu la gàtte ak li nga xam ne moom moo ci am ci xam-xam yépp, te li ci gën a bëri dañ ko nëbb. Noonu la ko Yàlla gàttale de, ndax Yàlla ko def ci kattanam. Julli nag, waaw, lii la tekki rek tey de. Gis nga malaaka yi nga xam ne yonent romb woon na leen, ñii sàppe rek taxaw. Gis nga ci julli dana am jamono joo xam ne da ngay taxaw rek taxawaayab julli. Waaw, ci julli dana am tàng yoo xam ne da ngay rukkoo. Waaw, ci julli da nga am tàng yoo xam ne da ngay sujjóot. Yooyu yëpp da nga ci am yoola malaaka yooyu nga xam ne Yàlla ngi leen bind ci asal ba fa ñuy xam. Waaw, ñoom ñu dëkke ko rek tey de. Julli lii la tekki, ñetti ponk la: da nga taxaw, waaw, da nga rukkoo, da nga sujjóot rek tey de. Waaw, lu tax loolu? Yàlla na ne lim bind yëpp daf ko bind ngir doomu aadama yi de, te sant xéewal lu war la. Te li Yàlla bind yii dañoo taxaw mooy garab yi, te garab yi ñoo ko moom. Moo tax ci julli da nga am diit boo xam ne da ngay def temm taxaw ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind pour doomu aadama tam tañ taxaw de. Waaw, ni ki garab yi rek tey de. Ba mu yàgg nga rukkoo, rukkoo itam da nga rukkoo ab diit ngir sant xéewal ak yëf yi nga xam ne Yàlla dañ leen a bind ngir doomu aadama yi tañ rukkoo rek tey rek. Mooy mboolem bàyyi muy, waaw, ak daaba yi, xam nga dañoo rukkoo. Lépp lu taxawee ñeenti tànk rek ci rukkoo la dëkk. Waaw, moo tax yow nit ki da nga rukkoo ci julli ab diit ngir sant xéewal ak yi Yàlla bind ngir yow tañ rukkoo de. Waaw, lépp lu taxaw rukkoo rek dafa sujjóot. Sujjóot mooy taxaloog suuf rek. Waaw, yeneen yi Yàlla bind ñu taxaloog suuf si nag. Waaw, boo sujjóotee sant nga xéewal ak yooyu de. Rañaan mi nag, yonent sallallahu alayhi wa sallam gis na ci kéemtaan. Mi ngi bàyyi yonent yépp ca jàkka ji ca Bayti Maqdis, alfaka xadin lañ. Terewut asamaan sum dem fekk na fa lëf ci ay yonent. Fekk na Adama ci asamaan su jëkk, fekk na Yahya ak Isa ci asamaani ñaareel, Yusuf ci asamaani ñetteel, Idris ci asamaani ñenenteel, Haruna ci asamaani juróomeel, Musa ci asamaani juróom benneel, Ibrahim ci asamaani juróom ñaareel de. Te ñooñu kat mi ngi leen bàyyi woon ci suuf ci Bayti Maqdis. Xaarif soo xamee ne mi ngi nekk ci sayroom, lépp lu dëppoo xaalam rek loolu lay gis. Yonent nag sallallahu alayhi wa sallam, juróom yaari mbiram yi nga xam ne moom la jàll moo niroog mbiri yonent yooyu mu gis ci juróom ñaari asamaan yi de. Yonent lu jëkk ci mbiram mooy Makka la juddoo. Makka ki nga xam ne mooy ndey dëkk yi, fa la néegab Yàlla bi nekk, mooy dëkkab cosaanam. Ñu génne ko fa, mu génn gàddaay ñëw Madina. Loolu mu ngi niroog mbiram Adama. Adama mi nga xam ne Yàlla daf koo bind def ko ci aljana, ne ko uskun anta wa zawjukal jannata. Ba noppi, waaw, ñu génne ko aljana rek mu wàcc ñëw ci suuf. Génn ak Adama aljana ñëw ci suuf di xalifa Yàlla, mi ngi niroog génn ak yonent Makka, waaw, dem gàddaay dem Madina dem. Moo tax ba asamaan su jëkk Adama dafa taseet. Bi mu génnee gàddaay ba ñëw Medina ba dëkk fa, ñu fa dëkkat yahud yi la fa fekk, ñu dëkk ak moom, ñu di ay noonam di ko lor. Mu dal di amee mbidam Yahya ak Iisa. Yahya, yahud yi ñoo doon noon ba ñoo ko rey. Iisa, yahud yi ñoo doon noonam ba ñoo ko doon fexe rey, ba Yàlla yëkkati ko yóbbu asamaan. Bi nga xamee ne kay mi ngi dëkkaaleeg noon yi yahud, ñu di ko lor nañ doon lore Yahya ak Iisa. Looloo tax asamaani ñaareel Yahya ak Iisa la fa taseet de. Asamaani ñetteel kum fa taseet? Yusufa la fa taseet. Mbidam ñetteel ci yonent bi itam dafay niroog mbidam Yusufa. Yusufa dafa juddu fekk ay mbokkam ñu ne xañaan ko, di ko lor ba jaay ko, waaw, ne seen jaam la. Waaw, mu génn foofa, waaw, dem di tumuranke, dugg kaso, ba gannaaw ga Yàlla génne ko ca kaso ga, def ko mu di buur. Ay mbokkam yooyu ko doon sakkal pexe, waaw, xiif di wutam njëgg ba agsi ci moom, di wut fi moom am njëgg. Waaw, gannaaw ga nag ñu soog a xam ne kii kër mooy seen mbokk mañ loroon. Mu ne leen lan laa tasriba alaykumul yawma, loolu la leen Yusufa wax. Yonent itam sallallahu alayhi wa sallam, mbokkam yi ko génne woon Makka ba mu dem Madina, mujj na am doole ba ñëw, waaw, xareek ñoom toj Makka. Waaw, ñu dajale leen ñoom góor yi Makka yépp ci benn pakk, waaw, ñu di ko nekk de. Mu ñëw taxaw ne leen: lu ngeen wax ci man? Ñu ne ko suñ mbokk mu baax, suñ doomi mbokk mu baax. Mu leen la wax naa la sama mbokk Yusufa waxoon: laa tasriba alaykumul yawma yaghfir llaahu lakum. Waaw, dal leen baal. Mbidam ñetteel ma ngoog dafa ni doog mbidam Yusufa. Moo tax asamaani ñetteel Yusufa la fa taseet. Mbidam ñenenteelam mooy bi mu ubbee Makka ba nga xam ne yaaram yépp jébbalu nañ, dafa mujj di bindi leetar nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind buur Room tubaab yi, waaw, di leen tëkku ne leen su ngeen ñëwut jébbalu rek, waaw, danaa leen xalak. Waaw, bind, waaw, Faris, waaw, Kisra buuru Faris, bind buur yi ci àddina yëpp ne leen ñëw leen jébbalu si rek wala ma defal leen ko de. Waaw, bi nga xamee nag ne loolu mooy mbidam ñenenteelam mbind. Te Idris mooy ki jëkk a bind ci àddina, moom la Yàlla jëkk a xamal mbind, moo jëkk a bind ci xalimba.
Idris mbinday mbidam yonent, mbidam ñenanteelam mooy mbind. Moo tax ba asamaane ñenanteel yonent Idris la fa tase de. Asamaane juróomeel Haaruna la fa fekk. Haaruna mooy ki nga xam ne dañ ko tudde woon almuhabbabu fi qawmihi, ne aw nitam dañ ko sopp. Bani Israël Musa lañ bañoon, waaye Haaruna moom dañ ko soppoon lool. Yonent nag gannaaw boo xamee ne yaaram yi jébbalu nañ ba jaxasoog moom ba gis ni mu baaxee, dañ koo sopp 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 ba nga xam ne nit koo xam ne xeetam bëgg na leen ni yaaram bëggee yonent gannaaw gi. Waaw, kenn mësu koo gisee mu fa tase dem. Mbidam juróom benneelam dafa ni doog mbidam Musa. Musa Yàlla daf koo sant mook bani Israël ñu dem bayti maqadis wala Ariyan, waaw, xeex ak jabbaabiratu ya fa nekk, génne leen de. Waaw, ñooy wax naa inaa lan nadxulahaa maadaamu fi, waaw, inaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa inna fiihaa qawman jabbaariina wa inaa lan nadxulahaa hattaa yaxruju minhaa fa in yaxruju minhaa fa innaa daaxiluuna. Waaw, bani Israël dañoo lànk. Waaw, ñoom ba nga xam ne waaw Yàlla sànni leen ca tiyewu ba, ba Musa ca la alako, ca la dee, ca la Haaruna dee. Gannaaw ko Yoosuwa Ibnu Nun, waaw, xalifaam, waaw, ak Kaaleb Ibnu Yofanna, waaw, ñoo ko doon, ñoo def, ñoo xeex ak jabbaabiratu yooyu rek te de ba Yàlla alak leen. Mbidam juróom beneen moom, waaw, yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy bi mu notee yaaram yépp ñu jébbalu, dafa daal di takk xare rek dem tam boog ma ngay xare ak tubaab yi de. Waaw, te ñoo jabbaabiratu yi rek te de. Waaw, nag ko def nag. Loolu moo ni doog mbidam Musa de. Moo tax ne Musa la taseet ci asamaane juróom beneen. Mbidam mujj, mbidam juróom ñaareelam nag, te mooy mbidam mi mujj, mooy hajjatul wadaa. Ba nga xamee ne yépp sotti na nag, dafa dal di def, waaw, waaj rek ñëw Makka nag haj si de. Waaw, haj googa ci la tàggoo xeet wi rek te de. Ba mu ñibbee 80, waaw, guddeeg benn rek la ca teg génn àdduna de. Bi nga xamee ne mujjam, waaw, mbidam mu mujj mooy aj. Moo tax be asamaane juróom ñaareel yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne moo tabax Kaaba gi, waaw, Yàlla na ko wa azzin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan, moo xoote haj. Waaw, haj ci diine Ibrahima la bokk. Waaw, moo tax ba yonent sallallahu alayhi wa sallam asamaane juróom ñaareel, waaw, Ibrahima la ca, waaw, taseet de. Loolu mooy, waaw, xam-xami munasabaat.